Ñaawteef yi ngeen di gis mooy lenn ci li tukkee ci tukkib président de la République Macky Sall bi nga xam ne moom la defoon ci diggante Fuuta ak Ndar ci fan yi ñu di ko wax tournée économique. Ñaawteef yaa ngoog, gis ngeen gaañaa ngi noonu di songu, di dóor, di génne ay armes, di def yépp, bàyyiwuñ journaliste ñi sol t-shirt ak ñépp. Coono yi, fitna yi mu ngi noonu ngeen jàkkaar lool. Image yi nag, li ci doy waar te mat cee jàngat mooy ginnaaw bi seen ngeen ci njiitu réew mi, président Macky Sall. Loolu nag doon lu mat a jàngat, doon lu doy waar. Suñu réew mi nañu ko sàmm te bàyyi ko xel. Fii mu jëm mat naa seet te itam mat naa càmbaraat, mat naa xoolaat itam. Gis ngeen image yaa ngoog, ñaawteef yaa ngoog. Seen Suñu TV la yokk, gën leen a yokk di gën a abonné ci seen chaîne d'actualité bii di Suñu TV. Ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf.
Elimane, dama ko taxaw ci buntu bi.
Attends, oui, il a raison, parce que bi waa ji gaare oto bi, moom moo fi nekkoon. Il est là. Le gars qui est en rouge là, kaay. Kaay, kaay. Kaay.
On y va, on y va, on y va, président, on y va. Vous entrez avec combien de personnes?
Trois ou quatre.
Oui.